Nañu communiqué ni ki démb ne seen i compte dañ ko gelé, ba tax na avance yi ñu doon joxe pour la Tabaski pour seen i employés du ñu ko mujj def. Ndeyam, à toi.
Waaw, ci yeneen i kër sax. Ñoom itam seen i compte dañ ko bloqué. Ah, kilifa gi, yéen da ngeen yegg si rek di tëj poosu nit ñi, di leen teg ay coono yu méttee métti métti.
Soxna Aram, loolu Paasan, jërëjëf, wax ji am na solo.
Wala sénégalais yi ñoo fal waa impôt et domaine. Ah mais
Ñoom ne dañoo yegg si rek di làmb poosu nit yi rek.
Loolu nag moom yaakaar naa
Mais Cheikh Touré ngi woote, Cheikh Touré.
Cheikh nañu baal.
Loolu nag pour man soxna
Mbàkke tax
Cheikh nu mu lay jël après.
Soxna Aram, wërta jur problème daal ci réew mu normal. Waaw, xanaa rek di wax rek état bi lépp luñ ci mën a def ci oyofal tamit ñu jàppee ci rek. Mais comme que jaaykatu caaf beeg jaaykatu commerçant beeg ñëpp dañu fay impôt, yaakaar naa ndax ci état moom ci impôt rek la mën a sukkandiku pour defar réew mi. Mais nañ xool daal ginnaaw ñaari partenaire la yoo xam ne ñoo ko seq, kenn mënut dem sa bàyyi sa morom, muy presse bi muy état bi. Ñu xool nuñ mën a waxtaanee rek, yaakaar naa yenn traitement yi daal jëru ko fi.
Lu tax ngeen ñëw rek jublu ci presse bi? Yeneen kër am na fi.
Est-ce que du yeneen kër yi dañoo waxul rek?
Ñëpp
Moom presse moom daa bëri coow, boo ko laalee rek mu yëngu. Mais jàpp naa ne ñëpp la rek. Képp ku yoral Sénégal benn dërëm daal, état bi li mu bëgg mooy jël ko delloowaat ko Sénégal yi. Waaw, ndax ginnaaw lu leen yoon may la, te bu ma juumul communiqué bi ma gis Walfadjri def ko 2017 la woon, 2018. Kon du loo xamante ni sax bu état bu responsable ne woon ñun duñ ko fekk, lu ñu waroon évacuer la ba ñun duñ ko fekk. Mais lu ñu leen fàttali rek la. Mais gëm naa ne jafe-jafe du ci am, ndax Walf moom groupe de presse la boo xamante ni bu yàgg gunge Sénégal yi la. Groupe de presse la boo xamante ni heure bu Sénégal yi amee jafe-jafe fa la ñuy dem, lu ci ëpp ci ñoom pour wax fa seen doléance. Kon gëm naa ne état bi amul intérêt pour teg leen ay jafe-jafe pour jéem a tëj Walf wala mu teg leen ay chantage, déedéet. Li am solo daal ba am solo mooy dañ leen a redresser, il faut que ñoom it ñu dellu si waat, ñu waxtaan, ñu xool nu ñu mën a def ba oyofal am ci.
Fa ngeen redressé baaxul, tabaski yi dugg si.
Waaw, ba ñoom nee nañ joxewuñ avance tabaski.
Waaw.
Comme gëm naa ne gars yi dégg nañ ko, dinañ ci def ay saafara.
Ndax même bu dul Bu Walf tamit, Madiambal Diagne boobu ak léegi mu ngi jooy nee na.
Bañ mën a jox avancement. Non, Madiambal moom tappalekat la, Madiambal moom lu ñu ko teg jaadu na. Walf ci laay wax, mais Madiambal moom waxuma ci ay waxam. Waaw, ndax moom nee na su ma juumul depuis 2009 kenn mosu la ñëw ci këram vérifié ko. Loolu déjà wóor na ko rus a génn ci gémmiñam di ko wax. Kon jàpp naa ne pratique yooyu fi amoon moom il faut que mu xam ne sensé na, ndax ñii fi toog duñ ñoo xamante ni dañ leen teg pression pour mën a am ci ñoom li nga bëgg. Dañuy seq liggéeyu nawle rek. Mais lañ fi doon def mooy santas benn gouvernement bu fi toog pour après ñu jox la dara. Loolu moom war naa xam ne sax jeex na ci réew mi daal. War naa xam ne jeex na ci réew mi, te suñ ne ko jeex na, war naa gëm la tax ne jeex na. Ndax ñun bu doon presse presse en réalité duñu falu nag. Loolu mooy dëgg. Sénégalais yi ñoo xam ne ñii ñoo gën ci réew mi ñu fal leen. Kon ñun amuñ kenn ku ñu rendre compte, ne ko président Ousmane Sonko waxee woon mu jur coow. Ndax bu ne sénégalais yi lay rendre compte, presse bi war nañoo xam ne ci sénégalais yi lañ bokk. Sénégalais yi yoo xamante ni dafa ëpp mérite beneen moroomu sénégalais pour man amu fi. Kon mbir mu ci nekk nañ ko yóbbu fa mu war a yóbbu. Mais ñooñu nga tudd moom vraiment ay tappalekat lañ, liggéey taxu leen a jóg. Waaw, bu dee Walf moom am naa tolérance ñoom tuuti ne, mais ñi ci des moom nañ fay rek.
Waaw, sëñ bi Mbacke, looy tontu ñi nga xamante ne dañu ne gouvernement bu bees bi, surtout la personne de Ousmane Sonko, ginnaaw ndaje bi nga xam ne defoon na ko keroog di waxtaan ak ndaw ñi, mu am ci ay jam-jam yoo xam ne jam na ko yenn sunu naataangoo, ñooñu jàpp ne yéen daal bi ngeen yegsee ba léegi daal seen digganteeg taskatu xibaar yi dafa mel ni bëggu leen mu ratax. Jërëjëf na bu ci teraanga ji. Daa mel ni bëggu leen mu ratax, au contraire lu ngeen di jéem pour gën koo ñagasal rek, ci loolu ngeen di dox. D'ailleurs sax da ngeen di bëgg faagaagal yenn taskatu xibaar yi, bëgg leen a daal napp daal te napp waru leen.
Xam nga nag ñun tasukaayu xibaaru Sénégal dañ cee nekk ay victimes ay yoon yoon yoon, parce que jafe-jafe yi ñu am yépp mën naa ne ci presse bi lañ jóge. Kon jàpp naa ne ñun ak presse bi moom duñ du problème mënu ci am, ndax Pastef, surtout président Ousmane Sonko, li mu am ci xarit bi ci li mu am ci ay xarit ci presse bi, boo ko ci génne dara du ci desati, parce que ñëpp ay xaritam lañ. Mais buy wax yenn certaines personnes yi lay wax rek, généralisé wul. Ndax am na ci ñoo xamante ni projet Pastef ay journaliste lañ. Liñ ci def, nit jënd na carte membre Pastef 2017 ba 2023 te defu ko ci. Waaw, ndax journaliste rôle am mooy mu wane dëgg. Am na ci ñoo xamante ni projet bi naree dem teer, dañoo jël seen responsabilité ànd ak dëgg. Kon ñun mënuñoo ñëw di xas presse bi wala ñuy généraliser naan presse bi du ëpp ci ñoom defuñ seen liggéey. Am na ñu ci def seen liggéey, mais am na ci ñoo xamante ni liñ naan foo fekk nit ku baax di nga fekk safaan bi. Am na ci ñoo xam ne defuñu rôle journaliste.
Da nga leen mere.
Waaw, li ñuy def non du question mere, ndax en partie de maintenant président Ousmane Sonko premier ministre sénégalais yépp la. Ki àndoon ak moom bi muy wut ak ki àndoon ak moom, ki àndul ak moom la yemale. Moo tax discours am feeñ na ci. Mais dafa bëgg ñu teg mbir mi ci dëgg, ndax lii ñu fi wax lépp bi ñu démarré ba léegi, il faut que bu fekkonte ni état bu presse bu responsable lañ am, ñoom ñoo war a gunge état bi. Ndax loo ci mën a dégg fi ñu jëlee réew mi, Yombul. Te li songu président Bassirou Diomaye Faye songu président Ousmane Sonko bëri na, ndax bu président Ousmane Sonko taxawee wax ne bu ma jotee ci réew mi 2024 dañuy renégocier contrat yi ñu fekkoon, muy ci wàllu li Pa Assane wax, ci pétrole, ci gaz, ci zircon bi, ci or bi. Loolu bu ñu nee da ko renégocier, yan secteur, yan entreprise ñoo yoroon yooyu? Entreprise étranger la. Kon ñooñu nañ séntu ñu dal ci kaw Sénégal. Kon loolu il faut que presse bu responsable ak askan wi gunge état bi moo tax ñu am fit pour mën a jël yenn décisions yi pour dem ci fort. Mais bu fekkente ni dañoo bëgg a jàmmarloog bitim réew, bëgg a jàmmarloog seen presse, vraiment neexul ba neexul, mais soxna Aram, mais Sénégal dina am difficulté lool. Moo tax ñun ku mel ne président Ousmane Sonko ak ñun ñuy wax sénégalais yi, presse bi ñu ci bëree bëri suyewuñ seen rôle, ndax bu ñu jëlee mbir moo xamante ni du dara, lu naturel la, ndax état yi fi mas a jaar yëpp dañuy changer ab général di nommer général. Loolu mos la jur problème ci Sénégal. 90% ci sénégalais yi sax xamuñ kan mooy général diw wala kan mooy général diw, intéressé wu leen. Ñun ay député lañ nekk assemblée nationale. Budget ministre forces armées mos la ñëw bañ débat ci, muy plénière, muy commission. Heure bu ñëwee dañ koy vote sans débat. Ndax xam nañ armée lan lay signifier cim réew, xam nañ ban importance la am ci réew mi. Bi ñu Moussa Fall di gën di toroxal, di gën di jàpp suñu, di gën di rey askan wi, bu ministre forces armées ñëwaan sax dawuñ débat ci ministère am. Te jamono yooyu bu ñu neexee ñu am ay questions yu ñu ciy posé, mais xam ne armée lan lay tekk cim réew. Kon bu ñu demee ba 2024 ak gouvernement ab président de la république ñu fal ko, mu wàccee diw, nommé diw, presse bi jël ko implanté ko ba bëgg a dugal crise ci armée Sénégal, loolu vraiment doy na waar lool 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 lool. Kon nag président Ousmane Sonko bu waxee rappel leen seen rôle ne fii ngeen war a taxawee, loolu benn sénégalais bu ko war a ñaaw la pour man amul. Ñoom ñoo war a delloosiwaat seen xel daal, xam ne ay sénégalais lañ. Sénégal bu amee crise ñoom ñoo ko njëkk a yëg.
D'accord. 40 milliards yi président Macky Sall digge woon na da koy baax, mënoo leen woon rek maasaale.
Xam nga Loolu président Bassirou Diomaye bi mu nekkee plein de campagne la ne d'accord ma ci.
après demaale ci bu bees.
Kon loolu moom dafa bokkoon ci promesse campagne yi. D'accord ma ci, su ma toogee dinaa ko effacé waat, ndax amu ci droit, ndax du alalam wala lu mu doon ci bàyyam lay baale. Nit booy may da ngay mayloo moom. Comme que moomu ko amul droit maye ko. Te président Bassirou Diomaye Faye bu ko baalee presse bi, war na ko mën a baal yeneen entreprise yi, ndax am na entreprise yoo xamante ne parce que ñu ngi waaj a dem kaw, war na ko mën a baal jaaykatu bitig bi nekk ci koñ yi. Kon loolu amu ci droit, mais daal amu ci droit it, mais tamit na waxtaan ak presse bi, ñu xool nu ñu mën a trouver consensus. Presse bi xam ne ay sénégalais lañ, ay sénégalais ñooy liggéey ci seen entreprise yi, du ñoom rek seen intérêt bopp la ñuy xool wala seen intérêt njaboot. Tey jii am na groupe de presse yoo bëree bëri yoo xam ne boo ko tëjoon, ay victime dafa ëpp ci ay victime ay sénégalais la ñuy doon. Kon ñun ñëwuñ pour dal ci kaw presse bi pour jaay leen doole wala dara, mais nañ xam ne ñoom ay sénégalais lañ, te li ñuy manipuler bu sottee Sénégal moo ci perte. Bu ci Diomaye des perte yi tuuti la ci perte, bu ci président Sonko des perte yi tuuti la ci perte. Li ci gën a perte mooy sénégalais yi. Kon nañ xam lan mooy seen responsabilité, ñu dox ci. Ndax réew yi réussir yëpp, bu ci mel ne Turquie, presse bu am doole moo fa nekkoon di manipuler peuple bi ak président Erdogan. Mais gis nga bi coup d'état bi amee, askan wi ñoo wàcc dem ba xam ne Erdogan bi bu fi jógee mooy Turquie dem na kaw ba faaw. Mooy seul réew moo xamante ni mas na am coup d'état, 24 heures armée bi génn nangu nguur gi, askan wi génn delloowaat président ba nguur gi. Kon askanu Sénégal foofu laay xaar ci ñoom. Mooy ñu xam ne ñii ñoo leen fal, falin woo xamante ni mosul am ci Sénégal, ndax histoire politique Sénégal mosu ñoo am parti opposant bu gagné réew mi premier tour. Loolu mosul am. Kon bu amee, askan wi ñoom ñoo war a xam nan la ñuy gunge, bañ a déglu yenn journalistes yi nga xamante ni seen intérêt bopp moo leen tax a jóg ak seen intérêt njaboot.
D'accord.
Mami, boo toogee di dégg chaque fois ñu yëkkati ay gàkk-gàkk di ko teg ci presse bi, ndax doo am gàcce?